jumaay Njaaréem bi muy teg xeer bi, nga gis sëñ Maxtaar Binta Lo ŋàbb gamaat bi, mu ŋàbb turel gi di tibb di teg, muy juróom-ñaari xeer yoo xam ne bu ci ne sëñ bee ko tànnal boppam. Mi ngi nii, sëñ Maxtaar Binta Lo moo yor gamaat bi, dugal na nag turel ga, ma ngay teg. Lii ku ko jënd am ndam. Lii nag laa bëgg ñu daal di gaaw jënd ko.
Waaw, jënd bi da ngay wax gaa yi mbir mi mbiru Sëriñ Tuuba. Lii kenn mënu ko jënd. Dañ leen koy baaxee rek.
Nan leen ko baaxee.
Ki amul njëg. Dama ni tubaab bi xëy na sëriñ bi ko bëggee nii, mais nitaal bi rek mënoon na cee doxe askanu ndeyam ak askanu kër baayam, am ci koppar yoo xam nii, ndaxte bu ni woon 10 milliards laa koy jaayee, ñun ñëpp ñu jëndi ko. Comme ñëw na nag ba ci suñu loxo te am na liggéey yu bari war a nekk ci ginnaaw, te kii photo bii war koo impulsé, ñun taalibe yi nañu ko jënd, ndaxte day nekk ci mbedd yi rek nit ñi photo ko, te ku ko photo ku nekk teg ko ci mbedd mi, boo ko jaay sa kër nga koy yóbbu, dépense nga koy def. Sëriñ bi sax mel noonu, ndaxte nataalam sax nit a ngi ci tabaxi kër, di ci yóbbu nit Màkka, di ci yor famille am. Looloo tax a jóg sëriñ bi. Waaye comme ni mu mel nii, dañoo bëggoon li ñuy wax patrimoine culturel ak yu demee noonu, ay xalaat yu bari yu rafet juddu na ci, ñu bëgg sur la base de ces photos là ñu woo ci taalibe yëpp, woo ci man ñëw na, ma Samba ñëw na, ma Demba ñëw na, ñëpp dinañu ñëw. Ñu bëgg nag kuy taalibe ak foo mënti nekk, koo xam ne mbégum Sëriñ Tuuba sa mbég la. Tey jii bu ñu ne woon tey jii photo bi bu tubaab bi lankoon ni 10 milliards laa koy jaaye, bu ñu defoon léegi ku nekk 200 wala ku nekk 100 wala 1000 wala 2000, buñ ko dajalee, ñun ñi nga xam ne mbégum Sëriñ Tuuba suñu mbég la, mën nañoo jënd photo bi 100 000 yoon. Te lépp nag ñu góorgóorlu ba lépp dem ci liggéeyub Sëriñ Tuuba. Ñu góorgóorlu ba lépp ak nu mu mënti toll, lépp ñu wëlbati ko def ko liggéeyal ko Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf.
Ndaxte ñi fi toog ñépp am nañu loo xam ne Sëriñ Tuuba taqale na ko ñoom.
Dëgg la.
Ba soxlaatuñu dara lu dul liggéey Sëriñ Tuuba.
Wallahi, wallahi.
Ñi am na ñuy cabinet médical, ñi am nañuy entreprise, ñi ñoo ngi sant Yàlla. Waaye bu ñu amee initiative bi, ndaxte initiative ci ñaar ak ñett wala lay jógee, wala mu jóge ci kenn mu woo mbooloo, bu ñu bokkee pas-pas, ñu àndandoo liggéeyal na yoo xam ni ku ci ne man nga dara.
Dëgg la, wallaahi.
Ku ci ne nag da ngay war a bàyyi dara rek def dara.
Dëgg la de.
Te murid yi Sëriñ Tuuba jaral na leen lu ne.
Ndeysaan, wallaahi.
Loolu daal mooy yóbbante bi.
Wallaahi.
Sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Mi ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Mi ngi ñuy sant, di ñu encouragé. Ku ne xam na ni Sëñ Muntaxa la mu waxoon rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Jërëjëf.
Te dafa bëgg buy dem ànd ak ñun, nañu ànd rek di dem, di dem ba àjjana.
Jërëjëf.
Di dem ba dem ba àjjana. Ma barkeelu ci rek bu ma ko doon firi man, li ma koy firee mooy Sëñ Muntaxa li mu wax, ñu ànd ak moom ba dem àjjana. Ñoom bu ñu ànd ak moom àjjana rek lañ jëm.
Dëgg la.
Mënuñoo dem feneen, ndaxte moom bu ñu ànd ak moom ci Sëñ Tuubaa la ñuy yóbbu. Te Sëñ Tuubaa yoon wi mu nekk mooy yoon wi dem ci Yàlla, te foofu àjjana la rek.
Wallaahi.
Bu ñu nit ñi di wax moom àjjana moo nangam nangam, dafa xam ne ñun genn yoon la ñu am. Yoon wi mi mooy bu ñu àndeek moom ci moom mii rek la ñuy yóbbu. Te Sëñ Tuubaa fu mu ne moo ni Firdawsi la dëkk, kon foofu rek la ñuy jëm.
Jërëjëf.
Kon maa ngi woo ñëpp, di ñaax ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Jërëjëf Faye, jërëjëf sëñ Mbacke yu Faye, ñu ngi lay dafa mel ne sëñ Chérif Fanta Madi mi ngi
Waaw, dafa mel ne sëñ Chérif
Sëñ Chérif Fanta Madi mi ngi
Dañoo wax ne sëñ Chérif mi ngi ci ligne.
Mi ngi ci ligne bi. Sëñ Chérif Fanta Madi mu ngi ci ligne bi. Sëriñ bi Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Sëñ Chérif Fanta Madi, sëñ Mbacke yu Fay sànq mi ngi koy junj ci biir wax ji. Sëñ Xaadim, ngeen àndoon ci liggéey bi. Ku xam sëñ Chérif nag xam taxawaayam ci musée bi, te sànq li sëñ Mbacke yu wax dafa am solo. Sëriñ bi amul njëg, waaye dañuy barkeel rek kenn ku nekk, ndax ku nekk sa bopp ngay liggéeyal. Waaye sëñ Chérif nag, sëriñ Mountakha da koo dénk liggéey musée bi mu nekk ci. Kon jaadu na buñ defee plateau yu mel ni, Xaadim, ñu fàttali quand même li ñuy dajale fii, bu ñu paree anal fan la jëm.
Jërëjëf soxna Faati. Ñoo ngi tàmbali di siyaare jëwrin Sëriñ Mbàkke Fay.
Dafa mel ne sëñ bi sax no kii na sëñ Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, di la ziyaar.
Bismillah rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Mbàkke, di la ziyaar, di la
Waaw, soxna Faati, ñu ngi lay fay ab nuyoo. Di nuyu jëwriñ sëñ Mbàkke Fay, moom itam di ko ndokkeel, ndax moom waa Ndakaaru moom la sëñ bi doyloo teg ko fa ci kanam taalibe yi, mu yor ko yorin bu rafet, di ko ndokkeel ci masaale, di ko ndokkeel ci mboolem yëngu yi. Di ndokkeel itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci plateau bi, Sëriñ Xaadim Ngom, Sëriñ Ablaye Mbay Peex, Sëriñ Am, Sëriñ Cerno Murit. Gannaaw bu ñu la ndokkeelee, yow mi nga xam ne yaay animé émission bi, te yàgg ko def, yàgg ànd ak noonu liggéey bi. Di siyaare bokki taalibe bi yëpp, waaye nag di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba, di suñu kilifa. Xam naa man li ma ci duggee rek mooy li jëm ci wàllu matxaf bi, te mooy këru barkeelu yi ni ñu ko waxe.
Solo dañu bëggoon, Mbàkke, nga dellu si waat ci solo musée boobu nga xam ne njeexintalu sëriñ bi ak liggéeyam rek moo ko tax a jóg.
Waaw, ci laa doon bëgg a jëm si noonu sax, muy xalaat boo xam ne bu yàgg la, ndax bi nga xamee ne defoon nañ centenaire bi nga xam ne moo doon màggal ñibbi si sëriñ bi 2002, te ma laajoon sëñ Saalix Mbàkke, yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem ndigal te defoon ko ca Ndakaaru. Ba mu jàllee rek la sama xel jàppoon ne kon li fi sëriñ bi bàyyi ci ndono itam ñi ngi koy sàmm naam sàmm bu rafet. Boo demee bay ci dem njaareem ñu koy sàmm, waaye nag am na lu tasaaroo loo xam ne war na ko saytu. Junjoon naa ko sëñ Saliou sax, ginnaaw bi tam wax ko sëñ Baara, sëñ Sidi Muxtaar, waaye ba ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk. Waaye sëñ Muntaxa moom amu ci kenn ku ko mas a ñàkk a nangu. Waaye sëñ Muntaxa nag da cee boole joxe ak tur, tudde ko al matxaf al islami al xadimi, maanaam kërug lislaam gi nga xam ne dañ ko moomale Sëriñ Tuuba. Ñu di ko sant bu baax, di ñaan sama borom bàyyi ko fi lu yàgg te may ko wér, nu yàgg ci ginnaawam. Di ko sant it ci nangu gi mu nangu ñu def ko fii ci biir jàngukaay bi, ndax loolu day wane ne ñor na ko, ndax moom liggéey bépp li ci ëpp solo mooy wàllu xam-xam, te jàngukaay bi moom rek teg fi kanam, mu méngoo itam ndigalul Sëriñ Tuuba, ndax bokk na ci lam ñaanoon jàngukaay boo xam ne dañuy jóge fépp ci àdduna ñëw di fii sàkko si xam-xam. Suñu borom defal ko ci ndam, Yàlla na sax di ko defal ndam ba faw. Kon lii wane solo matxaf bi wala këru barkeel bi wala maison du patrimoine ne moom ñor na ko, mooy nangu gim nangu ñu dugal ko ci biir jàngukaay bi. Wax nañ ko léegi, jàngukaay bi bi mu noppee def naa lañ fa yokk rek mooy këru xasida, dénk ko waa Hizbut Tarqiyyah ñu rafetal ko lool, ñu ngi leen ci ndokkeel. Wut këru alquran dénk ko sëñ Amdi Xadi Faal, ñu ngi koy ndokkeel moom mu rafetal ko lool. Jàpp nañ ne it nag kon Sëriñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci barkeel itam dañ ko war a beral këram. Lan lay wane mooy mu des fi ñu di ko barkeeloo, di ko namantikoo ak di ko fàttali ko sëriñ bi. Photo yi dugg na ci biir loola, wante day wane itam ndax ci anam goo xam ne moo gën a yaatu, dafa mel ni lislaam gox bu ne dañ ca am wàll ci àdduna bi. Boo demee ci ña dëkk ci penku, am nañu ay doxalin yoo xam ne boo ñëwee ci sow bi am na ay doxalin yoo xam ne lislaam nangul na leen ko, naar yi am na doxalin yoo xam ne lislaam na leen ko, Perse yi kazalika, Turki yi naka noonu. Fii nu dëkkee ñun tam muy réew ñu ñuul ñi, dafa mel ne am nañu aada ak cosaan yoo xam ne lislaam yóbbaale na ko bi mu ñëwee te muy yu rafet. Sëñ Ablaye Mbaye Peex, defe naa ne nuyu woon naa la.
Wallaay, wallaay, wallaay Mbakke.
Waaw, sama xel ci kii ma ne dafa mel ne waaw, waaye nuyu naa la loolu nag.
Ba ma la déggee rek la saa xel dal.
Waaw, nga xam ni wet gu ne, gox bu ne da ci am wàll ci lislaam, muy aada ak cosaan yu rafet. Dafa mel ne nit ñu ñuul ñi desuñu ci gannaaw, Sénégal desu ci gannaaw, waaye ci biir Sénégal itam yoonu mu desu ci gannaaw. Dem na ba ci ni ñuy solo, dem na ba ci teggin bi, dem na ba ci yar bi, dem na ba ci li ñuy tuddee calligraphie, te mooy mbind. Xam nga alfanul islami wala art islamique, mbind da cee yor place centrale. Maanaam tey boo demee ci bataax yi nga xam ne ci dëkk naar yi la nekk, la fay noot daanaka mbind lay doon, ay mbindin yu rafet. Mbindin yu rafet yooyu nag, yoonu murit ak ci njàngaleem Sëñ Tuubaa da ci indi loo xam ne mënees na ko wane fu ne ci àdduna ba noppi nag mu dëkk fii. Ndax alaalam islam ni ma ko waxee léegi, mbindin yi ci nekk bokkuñ. Naar yi ci boppam seen dëkkin yi, seen dëkk yi am na ci mbindin yoo xam ne bokkuñ. Maanaam tey bu ñu la waroon kaamil bu jógee Madaris wala ay école yoo xam ne fii ci Tuubaa bari na fi, yoo xam ne foo gisee mbindum fa da nga koy xam. Kon am na musaahama wala apport boo xam ne yoonu mu def na ko ci fànn, waaye yemu ca. Wàllu dëkkiin ni ko sëriñ bi indee ci moom lañ ko xamee, ndax Kajoor ak Bawol li fi xewoon mooy kër gi benn ëtt lay am rek, néegi wër ko. Bi mu ñëwee mu xam ne loolu du lislaam, du dëppoo la suñu aada ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wet gi, te mooy aada yi nit ku ñuul ci wàllu sutura ak ci teggin. Ñenn ñu méngoo ñu ne mu bari leen, kër soxna yaa nga fee, kër dongo yi toll ci xam lu ña nga fee, ñi jàng alxuraan yaa nga fee, ñi liggéeykat yaa nga fee. Nga xam ne li ñuy wax jot sa bopp, kenn ku ne da nga koy def fi nga nekk, maanaam kenn ku ne day am épanouissement, maanaam kenn du xatal ñenn ñu méngoo ñu day leen di boole. Moo tax ku saf xorom wax na ma bis ne ma sëñ bi li mu def mooy lii li ñu tudde apartheid dafa am Afrique du Sud, waaye nag yéene jee rafet, ndax ñu méngoo ñu ne nga boole loolu day yéene la. Kon li may faral di wax te foofu laa daaneele, ndax maa ngi bu fekkoon ne dañoo woote maarad wala festival boo xam ne dañ ne, wala mën nañ ko tudde neneen loo xam ne dañ naan réew yi jullit ñëpp ñoo fi daje, kenn ku ne indaale la nga taaroole, nga xam ne sa aada ak sa cosaan la te sa lislaam nangul naa la ko. Ñu jël misaal colin amul benn gox ci gox yi ma tudd léegi bu ko bokkale ak sa morom, waaye nag lislaam nangul neen ko, ndax lislaam la waxoon ci njëlbéen rek mooy jullit bi na cër sàngam ak cër sàngam sàngu. Boo boolee nag loolu lépp muy al fan wala al funun islamiya, ñu woote ne kenn ko ne na nga indi la nga gën a taaru. Damay wax ne bu Sénégal dee dem bu yóbboo yoonu murid wàllee ko doy na sëkk. Wax naa it ne li ci Afrique am, Afrique au sud du Sahara, maanaam Afrique bi nga xam ne moom la nit ñi ñoo ci dëkkee, bu fekkee ne génne nañ ci li nga xam ne yoon murid indi na ko ci ak fanul islam wala art islamique, bu doon garab banqaas bu rëy fàq na ci. Loolu nag boo ko boolee, yaakaar naa lu su war a wane la, ndax dafay yokk, rawatina ñu def ko ci biir jàngukaay bi nga xam ne ëllëg ñu sàkku xam-xamam fa nekk. Bu ko defee dañuy làmb rek, dañ soxla. Bu fekkee ne bëgg nañoo jàng yoonu murid, bu fekkee ne bëgg nañoo jàng kan mooy Sëñ Tuubaa, kan mooy mag ñam àndaloon, lan mooy taarixu yoonu murid ci njëlbéen ba tey, daf muy loo xam ne yaakaar naa ne li ko Sëñ Muntaxa waxe mënta ñàkk te jot na. Kon nag maa ngi ci soññ sama bopp, ndokk nag bi nga xam ne ñoom sëñ Xaadim ñii ak sëñ Diop, ñi ñu ko seqal ci wàllu photo yi.
Jërëjëf Mbacke.
Am nañ xalaatu ñëw nag jàppale na ci, ndax wéetoon nañ ci lool. Bu dee nag ci wàllu gi nga xam ne wàllu xam-xam la ak saytu ak waajtaay, moom lépp mat na, waaye nag doolee koy def doolee lool nag. Kon lii ñu def
Jërëjëf Mbacke.
Du ñoom, du ñun, Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke. Am na solo kàddu yi ni mu ko waxee, muy këru barkeel googu ñu fàttaliwaat ko ne dañuy def nag levée de fonds ngir këru barkeel googu. Këru barkeel gi itam nekk ci université, du sax université, complexe Cheikh Ahmadul Khadim, am majalis, am ay UFR, am lépp nekk ci Touba Mbacké. Musée bi foofu lay dem, muy këru barkeelu niñ ko waxee. Levée de fonds bi nag, xam ngeen ne li ko tax a jóg mooy dajale ay koppar yoo xam ne day dem ci liggéeyu sëriñ bi. Te fii lu fi waaye joxe nag, sa bopp rek nga defal, ndax Sëriñ Tuuba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Moo tax ñoom sëñ Xaadim bi ñu tàmbalee photo collector yooyu di ko jaayee 1 million jëm kaw, gis nañu ay jullit yu bëgg lu baax, ndax Sénégal niñ ko waxee, nit ñu baax ñoo fi nekk, macha Allah. Fu ne la ñuy nekk di wecceeku ci nataal yi, million ba loo am. Jëwriñ Mbàkke itam sànq mi ngi koy julli ci woote bi. Sëñ am yamuñu ci sax loolu, mbokku taalibe bu nekk loo am mën nga am photo, di nga am nag nataal boo xam ne dina neex ci sa xol, waaye nga itam participer ci liggéey bu am solo, këru barkeelu, këru lislaam. Sëriñ Tuuba lislaam kese la. Sëriñ Tuuba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay wax. Waaw, mu ngi noonu, muy lu am solo laata may dem ci Pape Cheikh.
Solo.
Ndax si
Ñu ngi ziar wax sëñ Serif moom Cheikh Mahamadul Fadal.
Serif Fanta Madi Mbacke.
Lépp luñ ko dégg rek, loola lu am solo la, te it luy liggéey sëriñ bi rek lay doon. Waaye jëwriñ dafa am kàddu yum yëkkati. Nataal bi bi mu génnee ci contexte bi mu génnoon booba, ñu ngi ci jamono Covid, nekk ci jamono couvre-feu, waaye xaaju guddi la jóg ñëw ci télé bi toog ni c'est lui, nataal bi Sëriñ Tuubaa la. Moo tax bi nataal bi dellusee, dafa dëggal lam waxoon ne balaa Yàlla wol bufte bi, lépp sëriñ bi dana feeñ, lépp sëriñ bi dana feeñ. Tey moo dëggal, tey ñu indi nataal bii ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Sëriñ Tuubaa tey bind ci kaw, signé ko, wane ne jëfal Sëriñ Tuubaa dëgg sax mooy fexe ba jot ci kéemtaan yi nga xam ne ni moom la sëriñ bi bàyyi. Te loolu bi mu ko yëgee, moom yéene moo nekkoon moom Alaaji Mbàkke yu jënd photo bi moom Ñu ne ko ah yaaram, dañoo bëgg ñëpp bokk ci. Mu yëkkati 20 000 euros teg ci taabal ji, ne maa ko tàmbalee.
Très bien.
Te dafa wax sëñ Xaadim ne ko dinaa ko ànd ak yow ba mu jeex. Loolu moo waral bi mu jotee ndigalul Sëriñ Muntaxa, mu ñëw toog, woo mbokki taalibe yi. C'est une première ci histoire. Mooy mu ñëw toog ne taalibe yi, kaay leen nu jëf bërëb bi ñu toog tey di Masaalikul Jinaan. Jëf nañ ko ba inauguré ko, li musu ci am. Waaye bu amee, c'est parce que asi fi sëriñ bi li ñu am su génnee ñun, dana dolli suñu pas-pas, suñu digg Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf.
Ndax duñ ko bett ci leen.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ am. Photo it faaw ñu jaay, moo tax Pape Cheikh Diallo ñëw na, moom it taalibe Sëriñ Tuuba la, def na noir blanc bu rafet, macha Allah. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar Diallo, di am mbégte di la dalal ci Masalik. Pape Cheikh a ngi fële, fee la taxaw papa.
Côté bi.
Yaa ngi ci beneen côté bi, dañoo war a jaay.
Waaw, xam nga parti bi.
Wuy leen Pape, waaw.
Parti bi dafa am solo ci guddi gi, puisque première partie bi waxtaan nga ak borom xam-xam yeeg dignitaires yi, waaye dañoo bëggoon, puisque ñu ngi en direct synchronisé ko ci télévision yu bëri, dafa fekk ni li ñu yëkkati tey bokk na ci projet yu am solo yoo xam ni comité d'organisation bi taxawal na ko. Xam naa bu ca kanamee tuuti, bu ma leen fekk see ci plateau bi, dinañu ko gën a yaatal. Waaye dafa am ay numéro de téléphone yoo xam ni mu ngi affiché wu ci suufu écran yi ak télé bu ngeen ñu mënti seetaan. Bu leen neexee ngeen jël seen téléphone portable, ngeen scanner QR code bi. Bu dee loolu itam miinu leen ko, mën ngeen woote ci numéro de téléphone yi nga xam ni mu ngi affiché wu nii ci suufu écran bi. Nataal yi nag, lu waay am mën na koo am, 2500 ba 1000, waaye da ci am 100 nataal yoo xamante ni mooy édition collector, édition limitée. Xam nga ñaare édition limitée, ñun ñi bëgg àddina, bu ñu dee jëndee fi àddina daf ñuy jaral, waaye lii dafa bokk ci édition collector bi, lu toll ci 100 ci ay nataal nga xam ni Sëriñ Muntaxa ci boppam moom moo ko li tubaab tuddee dédicacé, maanaam lii loxoom la, moom moo ko bind. Ñoo ngi koy jaayee nag à partir de 1 million ba lu waaye am. Barki démb tase naa ak suma xarit boo xamee ñi nee na moom benn tableau jaral na ko 10 millions. Bu leen neexee ngeen jëndee ko léegi 10 millions, bu leen neexee ngeen jëndee ko 1 million, bu leen neexee ngeen jëndee ko 50 millions. En tout cas bëgg nañoo fanaanoo ba yegg ci montant boo xamee ni dinañu mën a àggali projet bu am solo bi nga xamee ni tàmbali nañu ko. Donc ñu ngi leen di xaar nii ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan en direct. Bu kilifa jëndee wala ab taalibe murit, mën nañu ko livrer en direct.
Bu ñu la ko livré, da ngay doon ci 100 nit yi nga xamee ni ñoo am chance suk wërsëgug am nataal bi nga xamee ni Sëriñ Muntaxa ci boppam moom moo ci bind li loxoom la. Li ci am solo nag, tableau bi kenn mënu ko xam nga am na ci ñoo xamee ni ci yëfi lu baaxul dañuy jël ay photo di ko dupliquer ak ñoom seen, mais originalité bi ci 100 nataal yi, ku ko am jàppal ni yow rek yaa ko am. Donc édition limitée la, muy projet boo xamante ni ñu ngi ci jëm, dinañ ko gën a détaillé. Damay joxe numéro de téléphone yi, puisque ci ginnaaw am na équipe bu ñu mobiliser pour muy jël seen ay appel. Ku jënd, ñu jox ko léegi livreur mu indi leen ko. Bu leen neexee ngeen jëndee ko 1 million, mais en tout cas c'est à partir de 1 million. Bu leen neexee ngeen jëndee ko 2 millions, bu leen neexee ngeen jëndee ko 10 millions. Ñu ngi xaar seeni woote ci écran bi ngeen di seetaan. Mën ngeen jël seen téléphone portable, ngeen scanner QR code bi nga xamante ni moo nekk ci suuf. Donc bu ngeen wootee ci numéro barkeelu yi, 77 606 84 74. Partie bi moo ëpp solo, fàtte ñaa ci émission bi. Partie bi mooy partie bi nga xamee ni moo ñu yóbbu ci projet bu mag bi ñu am, puisque sànq ba tey yaa ngi koy développé.
Waaw, mais am na sax, Pape, 500.
Voilà.
Am na 500, am na 600, am na 1000.
Voilà, mooy li ma wax sànq. Xam nga daf ci am ay nataal yoo xam ni yooyu bourse yëpp la.
Foofu la ñuy ñëw.
2500 ba 5000. Waaye nag ci nataal yi daf ci am 100 yoo xamee ni mooy édition limitée bi.
500.
Voilà, bii da cee bokk, nga xam ni bu leen neexee ngeen jëndee 2500, bu leen neexee ngeen jëndee 3000, bu leen neexee ngeen jëndee 5000. Waaye nag lii valeur bi ci nekk mënee su ko xam fekk jënduloo ko ba teg ko sa kër wala ci bërëb bi nga xamee ni foofu ngay bëggee dundu liggéeyu Cheikhul Khadim. Donc bu dee pare ngeen, mën ngeen woote ci 77 606 84 74, 77 129 91 91. Te tey Faati bugguma fee jóge fekk fanaanoo wuñu benn milliard.
Loolu de lañ bëgg. Waaw, objectif bi yàlla nañ ko atteindre, Pape Cheikh, 1 milliard.
Voilà.
Lu mën a nekk la.
Fekk fanaanoo wuñu 1 milliard.
Waaw Diallo, lu mën a nekk la. Dama bëggoon rek, Pape Cheikh, laata may ñëwaat si yow, xam nga nañ nataal yi, su ma juumulee docteur, juróom-benni nataali sëriñ bi la. Ki yore 500 ban nataal la war a am? Lan mooy différence ki wecceeku nataalu 1 million?
Jërëjëf soxna Faati. Nga may ma rek ma siyaare Sëriñ Chérif Fanta bi nga xam ne woote na, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, jiite liggéey bi yëpp. Boobu ba léegi mu yàgg lool te bàyyiwul benn yoon. Moom moo njëkk a jënd. Bi ñuy jënd nataal yi, da ci joxe koppar yu takku yiit, jënd na ci lu mat 1000 nataal, 1000
Dafa
photo.
Waaw.
De 5000 francs, muy 5 millions. Jëwriñ Sëriñ Mbàkke Fay mi am mi ngi koy wax sànq, da moo jiitu ci yëf yi, ci authentification bi, ci jëf gi. Boobu defoon na ci lu ëpp 20 000 euros.
Moom jëwriñ.
Te bàyyiwul.
Ndeysaan.
Maître Moussa Mbacké Kasalik, moom dafa jënd di jëndaat, lu ñu wax mu dolli.
Ak yow mi.
Waaw, Pape Birane Dieng sama rak.
Ak yow mi.
Moom it defoon na ci 15 000 euros.
Ndeysaan.
Nii bi ñëwee, il a sorti 10 millions de francs CFA, defaat ko ci jënd mi. Su ma ko dee lim damay fàtt.
Wallaay.
Ñooñu ñëpp dañ ci jëf. Kenn ba ambassadeur Maguette Seye, moom it ca njënd ma noonu Jëndaat collecteur jënd na.
Excellence.
Njabootu sëriñ bi nag ñoo ci jiitu. Sëriñ Muntaxa bi mu jëndee ba noppi, sëriñ Basiru Abdu Xaadir da ci topp, moom it jënd 100 photo. Soxna Baali Muntaxa, sunu ndey, moom it jënd 100 photo. Sëriñ Ahmadou Badawi, moom dañoo ñëw rek la ñuy def King Fahd Palace, daanaka réservation bi moo ko def, ndax chèque bi njëkk moo ko joxe. Sëriñ Abdou Samad Mbakke, sëriñ Amsa bi ñëwee, mu ne sëriñ bi 100 la jënd, man nag damay jënd 92 tuuti rek, jënd 92, 92. Ñooñu ñëpp kenn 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 desul, ñoom ñoo njëkk a jënd, kenn bàyyiwul. Ci loolu ñu ngi koy wax sànq, sëriñ bi def version collector boobu ndax moo ko bind. Te yooyu yëpp ay barkeelu la rek. Am mbindum loxoom sëñ Muntaxa, loo ko jëndee ëpp na ko. It soññe bi ci biir sëriñ Tuuba, loo ko defal te Yàlla tax, ëpp na ko, jar na lu ko ëpp 100 yoon. Daal di signé aw turam, mu sëriñ Basiiru mu Seexul Xaddim. Loolu amul njëkk, sëñ Mbàkke yoon koy wax jëwriñ. Donc moo tax ñu ngi ci woo ñëpp. Gaañe nag boobu ba léegi bàyyeekuñu.
Wallaahi.
Léegi nii.
Waaw, léegi rek am na taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne bii bar bi du toog min na ko.
Ablaye, bala ngaa eggale, dama bëggoon rek préciser ci mboole taalibe yi ñuy déglu ne leen nataal yi, comme ni ko Sëriñ Xaadim waxee, am na njëg lu ne. Defe naa mi ngi tàmbalee ci
500.
500. Nga am benn ci nataal yi nga xam ni ay position yu wuute la. Boo bëggee jël na position yépp, defe naa juróom-benni position la. Mu daal di nekk 600 yu multiplier par
six.
Six, mu nekk 3000. Nga am ko. Li nga xam ne nag dafa nekk ay nataal yoo xam ne yi sëriñ bi ci boppam, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mooy juróom benn yépp dañ ko dajale ndax kenn mën a am juróom benn yépp. Ñu def ko ay barkeelu woo ci ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuuba lañu. Te Sëriñ Tuuba li ñu am moo ñu ko jox, kenn joxuñu ko. Te dañ koy poosu rek di ci coppati di ko jox. Te lépp la ñu waroon a jël jox ko. Ñi man kenn ma ku ne man nga dara. Ñi man 500 nañ leen bàyyee netaali 500 yi. Ñi man lu ko ëpp te ba mën a jël nataal bee nga xam ne 500 rek lañ ci def. Série limitée la, dootuñu ko def parce que série limitée la, buñ ko authentifié kenn dootul am sañ-sañ di ko yokk. Fii la yem. Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ci signé, def ci bayit yi mu ci def. Te kat signature Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu def ci mbir jar na lu ne. Dama leen di nettali benn xisa. Dafa am ku mas a bind ab kaamir bu rafet, wodd ko ba kaamir bi mel nu mu mën a mel, mu ni da koy ñëw jaay si ko Sëriñ Tuuba. Bi nga xamee ni bi indi na ko ci sëriñ bi, sëriñ bi jël morso këyit su ndaw, jël xalimaam ju tedd joog daawam ji, bind ci, yebal ko ci sëriñ ki Jóob, sëñ Masamba Jóob Samb, ni ko: "Masamba, teralal ma gan googu." Mu dem yóbbu këyit wi ak kaamir bi. Naka la egsi, jox nuyoog moom, ni ko: "Sëriñ bi de dama ko doon jaay kaamir, doon ko jaay, mu yebal ma ci yow." Mu ni ko: "Lu mu wax?" Mu ni ko: "Daf maa joxu këyit." Mu ubbi këyit gi, fekk ci lu dul loolu. Ni ko: "Teralal ma gan googu." Mu ni ko: "Loo doon jaaye kaamir bi?" Mu ni ko: 1000. Mu daal di koy dalal, tàmbali di ko teral, di ko teral suba ba ngoon. Waa ji xaw a jaaxle ni: "Waa man dinañ jënd kaamir bi wala duñ ko jënd?" Ba ngoon jotee, mu jël lim boobu ful ko ñetti yoon, ñi ne nañu 10 yoon, woo waa ji jox ko ko.
Mu ni ko waaye maa la ci maa ko barkeeloo lii. Mu di ko jox kaamil bi, mu ni ko ah, man la ni kayit gi sëriñ bi bind dey moo ma gënal li ma bëgg a jox, waaye indil njëm sëriñ bi dox na ma digal li. Kon mbind bi Sëriñ Muntaxa bind ci photo yi te muy Sëriñ Tuubaa nag te mat ko sëkk, war na jar ku ci nekk am ko ci sa salon. Chef d'entreprise yi, ñi nga xam ne bii ay am nañu lu ñu war a mën a joxe. Keroog ba ñu yóbbalee photo yi, Macky Sall barkeelu na ci koppar yu takko takku takku jox ñu ko. Ñu jox ko sëriñ bi, mu ni maa ko defale ci liggéey bi, loo xam ne rek mënoon a jënd photo yi. Kon bon man dinaa barkeeloo naa, waaye dinaa jënd juróomi photo yële.
Collector.
Collector bi.
Waaw.
Dinaa fexe ba ñeneen am na keneen ku ma jox léegi, jox naa la ko, bëgg na.
Léegi sa doom day woote na.
5 millions.
Sama ko woote na.
Waaw.
Maître Madické Niang.
Waaw.
Daa am ñu jënd fii.
Maître Madické.
Waaw.
Woo na ma léegi ni ma jëndal ma ñaari photo yooyu, bu ne 1 million lay doon.
Waaw, mu ngoog.
Maître Madické Niang.
Très bien, mu ngoog. Kon bon Madické.
Moom itam woo na ma léegi.
Waaw, Madické dama bëgg mu jënd benn photo yóbbu ci ay këram ba fa ay photo ba pare yóbbu bureau.
Acca.
Waaw, na ci dolli benn.
Kon mu ñett.
Muy ñetti photo. Man dinaa jënd juróom.
Léegi.
Waaw, kon boo leen ma livré rek juróom la mu jar ko sax.
Léegi.
Léegi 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 chèque bi.
Nañu déglu.
Kon man maa ngi
Jëwriñ Sëñ Tuubaa jënd na juróom.
Waaw, léegi.
Million.
Macha Allah.
5 million. Dama bëgg gaa yi nañ dégluwaat. Léegi nag amatul ak ni ko amatul toog. Amatul waxtaan.
Dañuy woote.
Dugg nag ci jaayante bi.
Waaw, man maa ngay toog fee di déglu, di yor sama big di noté ñi jënd.
Très bien, jërëjëf jëwriñ. Wuy leen Pape Cheikh. Pape Cheikh.
Pape Cheikh.
Pape Cheikh, wuy.
Léegi nag, ginnaaw partie bi dafa am solo, damay ñaan équipe bi ci ginnaaw ñu may defal évolution wu defal ma récapitulatif yi ci kilifa yi nga xam ne ni ñu ngi jënd actuellement nataal yi nga xamante ni ñu ngi disponible. Ku am 2500 mën nga am ci nataal yi, ku am 3000 mën nga am ci nataal yi, ba 1000 mën nga am ci nataal yi. Édition collector bi nag, sànq maa ngi naan mu ngi toll ci 100, mais daanaka 2500 la, n'est-ce pas? Mu ngi toll ci 500. Voilà, 500. Donc mu ngi toll ci 500. Yéen ñi bëgg a bokk ci 500 sénégalais yi nga xam ni kenn ku ci nekk mën nga am benn ba juróom ci ay photo ni sunu wayjir bi jëwriñ Mbàkke yu fay def léegi ci juróom. Yéen itam mën ngeen ko en direct, mën ngeen scanner QR code bi nga xamee ni moo nekk ci suufu écran bi. Donc nataal baa ngi nii.
Numéro 1.
Voilà.
Moom la jëwriñ.
Maître Madické Niang jël na ci trois. Ñaar la jëloon, jëwriñ nee na ko na dolli, c'est acquis.
Bi mooy juróom, bi mooy numéro
Bi
Bi mooy numéro 1 bi, waaw.
Sama condition nag mooy ma jël bi.
Bii moo la gënal.
Moo ma gënal numéro.
Da nga ko bëgg a yóbbaale léegi.
Dama koy yóbbaale léegi. Ana yeneen yi?
Allahu akbar.
Wala ma abal leen ko.
Abal ñu ko.
Waaw, abal ñu ko, waaw.
Bii moo fi ne.
Bi moo fi nekk gum, waaw.
Waaw.
Waa léegi.
Sëriñ Xaadim.
Waa léegi gu ceddo.
Waaw.
Sëñ Xaadim kat am na lu mu def.
Léegi ceddo.
Sa fii mu toog, sëñ Xaadim jënd na 30 millions.
Voilà, léegi
Dem na
Alaaji Mbay Peex, Fati.
Waaw, sëñ Xaadim jënd na 30 millions.
Léegi.
Xaadim Ngom moom sëñ Cheikh Béthio moom sëñ Saliou
Waaw.
jënd na 30 millions.
Xamante ni moment bu important la.
Waaw.
Voilà, balaa
Alaaji Ablaye Mbaye.
Fati, balaa ngeen ñuy wax li xew foofu, nañu àggali ak jëwriñ.
Waaw. Waaw.
Lii mu def.
Dama la invité fii sax.
Voilà, lii mu def dafa
Sëriñ Xaadim Ngom.
Na Fati.
Ñëwal, ñëwal.
Demal wuyu sëñ Xaadim.
Déedéet, jëwriñ daa am lu mu bëgg nga xool ko fi.
Voilà.
Déedéet, dama koy ñaaxal rek.
Waaw.
Wolof nag dafa ni seddu ci kàddu yu jëkk yi. Sëriñ Xaadim dafa am lu ma koy emprunté. Numéro 1 bi daal,
Waaw.
dama bëgg nga jox ma ko. Mu fekk numéro 1 ba ca njënd ga. Ma jël bi ak juróom. Maa ngi toog nag di déglu, bu sama yaram tàngee ma yokk.
Incha Allah.
Juróom muy juróom benn kon.
Bii daal moom sama bos la.
Jeex.
Dama leen ko abal.
Waaw.
Ah, maa ko moom bii. Ne ma waaw. Jeex na ba.
Jërëjëf.
Waaw.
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 Moom bi dégg naa mu ni dafa jënd
Fanweer.
Fanweer.
Moom moo jiitu.
Yow li nga defoon rek, bu du fekkoon noonu liggéeyal sëriñ bi dina doy, dañ lay wax ni doy na.
Wallaahi.
Ndaxte pas-pas bi moom la sëriñ bi soxla. Sëriñ bi soxlawul ay koppar, ndax koppar yi nga xam ni moom la moo ne ci àddina bi, sëriñ bee ko fi indi. Barki démb gént daf ma booleeg Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci gént gi ñuy wax ba mu woolu ma ci mbooloo mu bari, ni ma ñu indi téereb sëriñ bi tudd Nuuru Daarayni, barke borom Tuuba.
Waaw waaw.
Mu won ma ci mbind moo xam ni xamatuma man mbind la, ni ma xoolal lii ni mu mel rek, nga xam ni alal li àddina jépp Te weesuwul ab dërëm. Te moom soxlawu ci dara, Cerno soxlawu ci dara, Cerno la ma wax.
Cerno soxlawu ci dara.
Moom soxlawu ci dara, Cerno soxlawu ci dara. Am ku ne ci ginnaaw ni tonet ni ma àddina bii ñu nekk lépp ngi ci loxoom, saa su mu bëggee mu ta mu fa fu mu yem fa la yem.
Solution.
Am ku nekk ci ginnaaw di ma ko wax, mu daal di jékki-jékki ni ma am, jox ma ko. Ma ni ko lii nag, mu ni ma barkeeloo ko. Ma dem sama kër, ñu jox ma benn nooru daare ni bind mi sew. Ma dem sama kër fàttaliku ni joxoon nañ fi ay addiye téere yu bari. May xool ba yem ci nooru daare ni yëkkati ko, fekk nataalu sëriñ ba ca kaw ak bu maam Cerno ci suuf.
Allahu akbar.
Kon ñun alal ji ñu yor, taalibe yi di ko yor ak ñeneen di ko yor, Sëriñ Tuubaa ñu ko jox.
Wallaahi.
Kon dara amul ci moom bu ñu ci naw dara ci moom, ndax li ñu yor moo ñu ko jox.
Barke borom Tuuba.
Kon pour revenir ci Xaadim, li nga defoon bu doon doy ma ni doy na, mooy am une bonne initiative. Boo déggoon li ma la doon wax sànq yépp rek, dañoo nekk ci loo xam ne lii mbooloo ko séq. Ñu am kilifa gu mat, kilifa gu baax, koo xam ne lu baax rek la bëgg. Cheikh Mountakha du yàq, du wax leen loo xam ne li ku ko dégg dar sa gémmiñ, te defar rek ak defar lu baax rek ak dajale njabootu Sëriñ Tuubaa gi la nekk. Te ñun ñii ay alalu Sëriñ Tuubaa lañu, liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañu bëgg. Ñu bëgg ñi ko bokk ak ñoom, ñu xam ne ñun ay taalibe lañu. Bëgguñu daraja, bëgguñu tur, bëgguñu alal. Ñun Sëriñ Tuubaa lañu bëgg, moom la ñuy wër. Ñu jàppale ñu, jàppale ñu ba ñu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Jàmbaar joo xam ne ji mi ngi toog ci saalam.
Waaw.
Di nu seetaan. Jëwriñ, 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 xaaral tuuti.
Donc pour rappel.
li Waaw.
Jëwriñ jënd na six.
Jënd na six.
Waaw, juróom benn
Xaadim jënd na 30 millions.
Xaaral, xaaral.
Mais def nga ko juróom.
Juróom
Muy juróom benn. Waaw, jënd na juróom benn.
Ma Ma dëkkee jënd na ñett.
Ma
Ndax dafa jënd ñaar, xaa jëwriñ na ci teg benn.
Waaw, muy ñett.
Waaye dama ragal ni ci kanam tuuti di ngeen dégg kaddu Antoine Diome, taalibe Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké.
Cey.
Borom ngot.
Waaw góore.
Borom njàpp ndaw, borom xabaar.
Maa la ko wax.
Borom njurul.
Maa la ko wax.
Borom ndooka. Dégg ngeen tey mbir dana xew. Kii nag li mu jënd nii, da cee teg leneen.
Waaw.
Baraan Jeng, doomu Ousmane Tanor.
Waaw.
Mu indi ko Serigne Touba, moom it dafa jënd.
Cey.
Te Xaadim bàyyeegul. 10 million, 10 million. Xaadim Baraan Jeng doomu Ousmane Tanor Jeng jënd.
Mooy 10 collecteur.
Jëwriñ nag nun mun laa
Yaa ngi jàpp de.
Maa ngi jàpp, waaw.
Waaw, xam nga Sëriñ Tuubaa day dox ci kër gu mag ci Njaaréem. Xel sàkket bu mu romb nga ne ko bul fàtte Issa Diène ak waa këram. Jëfa tax maam Cheikh Rafal yëngu daa bay maam Sey Njaay borom waxin jabi.
Ba pare li ci neex mooy ku jënd léegi mën nañ la ko livrer.
Dañ la ko mais
dañ la koy livrer léegi ci guddi gi.
Mais am na ñu jënd sax dañ ko defaat addiya.
Waaw, dañ la koy livrer léegi nii ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Waaw.
Nañ mais Cheikh, loolu nga wax la d'accord. Fi ne xam lu xew.
Léegi nii ci guddi gi.
Jënd rek xew.
Xam nga ak ceeb do nee nañu objectif bëgg nañoo fanaanoo gàtt gàtt 1 milliard tey ci guddi gi.
Mais fi mu ne parce que 40 millions dugg na.
Macha Allah.
Mais na nan départ nag.
Waaw.
Gaa yi nag ku féetaanul nañ la seetaanal baa ñu yee la baa sa doom fëgg la nelaw geena li ci leneen am na sax. Ah, mais leneen sax am na. Taal sa oto ñëw moo gën a gaaw. Taal sa oto fekk nu fii moo gën a gaaw. Léegi gaa ñi ñëw jël si nataal bi.
Déranger ñuy nelaw.
Pape Cheikh, Pape Cheikh.
Da bëggoon naa ñu fàttaliwaat.
Waaw.
Valeur u
Waaw.
tableau bi.
Waaw.
Valeur bi ci nekk. Lu tax mu uute ak yi jar 500 ba 1000? Lii valeur am.
D'abord Pape Cheikh Diallo. Lii juróom benni photo yi daf cee nekk yi nga xam ne moo waral coow li, waaye li ci spécial dolli ko ci mooy dédicace bi ñu bind fii en français wolofal, fii en arabe.
Kan moo ko bind?
Lii loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké la, xalif général kullu murid.
Est-ce que
Mu bind bismillahi rahmani rahim. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, loo ko defal te Yàlla tax jar na lu ko ëpp 100 yoon. Daal di bind ci suuf fii, lii mooy signature am: Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh al Ahmadul Khadim. Moo nekk ni Ibnu Cheikh Ahmadul Khadim.
Mais photo bi.
Waaw.
Seer na bu baax.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa la.
Waaw.
Waaye bi sëñ Muntaxa dawalee xalimaam.
Ci defee loxoom rek.
Bi mu dawalee xalima gi ci Sëriñ Tuubaa, lu waay jënde photo bi am njëg. Gis nga photo bii, architecte bi ko photo dem ba dem jël ko, maama ma photo, maam jëm naa photo. Waaye xam nga ki maamam baax booy ki ko photo ba pare yot ko maam ki toog tey doon sëñ Bamba ba fexe photo bi jar, kooku sëñ Muntaxa moo tax photo bi amul njëg.
Macha Allah.
Kii mooy
Moustapha Sow.
Jean Joff.
Joxe woon na 5 million.
Kii moom la ñu gis album.
Ceddo.
Ki ko doon dugal 5 euros la ko doon jaay.
Moustapha Sow.
Moom la gaay.
Léegi Dama bëggoon ñoom sëñ ci plateau.
Moustapha Sow. Moustapha Sow Dafa joxe woon
Bu ko defee ñu libéré.
Ci bi ñuy doog a tàmbali, Moustapha Sow joxe woon na 5 million.
Waaw. Waaw.
Yéen naa ne yaram wa tàng na ndax sëñ Gora Sow mooy maamam moom sëñ Basiiru dana jëndaat.
Ndax day woote léegi.
Tahirou Sarr jëndoon na 20 million.
Waaw.
Tahirou nag Day kenn ci lislaam bi, waaye day kenn ci kër sëñ Tuubaa.
Benn.
ko boppam ak sëñ Bass ab Cheikh Abdou Khadir. Racine Sy jënd defoon na 5 millions, 5 millions. Souley Diagne defoon na 5 millions. Abdou Aziz Ndiaye moom Aly Ndiaye joxoon na 3 millions. As Ndaw joxe woon na 2 millions.
As Ndaw.
Signor Lo Moustapha 2 millions.
Na 2 millions.
Wally Seck ñaar.
2 millions.
Waaye Souley Diagne wax naa ko léegi. Dutka, ministre Dutka joxe na 7 millions. Léegi Dame Diané.
Dame Diané.
Dame Diané nee na buñ ko wax. Waaye xam naa du ndaw.
Léegi Léegi Ceddo.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam évolution montant bi pour téléspectateurs yi seetaan? Et puis ku jënd léegi nii, dañu la koy livrer ci 77 606 84 74, 77 129 91 91. Bu ko defee ñoom sëñ Xaadim delluwaat ci plateau bi, ñu mën a libéré jëwriñ, gërëm ko ci taxawaay bi ak lii mu ñu defal tey jii ci guddi gi. Ngeen ànd ci ak ñun, moo xam télé bu ngeen ñu mënti seetaane. Je rappelle que ku ne mën na barkeelu ci nataal yi nga xamee ni ñu ngi disponible 500 ba 1000. Waaye nag édition collector bi, maanaam édition limitée bi, mën ngeen woote ni jëwriñ def léegi nii, jëndoon juróom, waaye tegaat na ci beneen bi nag mooy numéro 1 bi. Yéen nag, bu dee da ngeen bëgg a bokk ci ñi nga xame ni ñoo am possibilité am ci nataal yi, édition limitée bi nga xamee ni Serigne Mountakha ci boppam moo ko dédicacé ak loxoom. Je rappelle que photo bi, soxna Fati, par mesure de sécurité